Xamoo dara.
Article Code
Yow cartouche université. Tu n'as pas de niveau.
Allez-y.
Amoo niveau yow.
Article 307 code de
Amoo niveau. Tu n'as même pas de niveau nga naan da ngay chroniquer. Tu n'as pas de niveau.
Xam nga lu mu wax.
Carte da nga cartouche char nga.
Abdoulaye Nguer, xam nga lu mu wax.
Xamoo dara. Yow yaa xamul dara yow.
Ah, xam nga article 307 code procédure pénale, xam nga lu mu wax.
Le communicateur, c'est un il a son master Il est le conseiller juridique des pôles urbains. Tu connais rien.
Nee na S'il Les contumax se constituent ou viennent à être arrêtés.
Xamoo dara. Waaye yow. Xamoo dara. Cartouche char nga naan chroniqueur nga. Cartouche char nga.
Yaa may dégg ah.
Sa waay, doo dem ci robinet bi.
Cartouche char nga.
Bàyyi leen ko, laissez-le. Mame Birame, s'il te plaît. Mame Birame, s'il te plaît, je le demande, laissez-le. Allez-y.
Waa dama ne na ngeen def gars yi, ziar naa leen, am ngeen jàmm mbaa ngeen yabu leen? Naka suba si, naka taraxlaxi réew mi, naka réew mi, mbaa ma ngi koroñolle, ndax ndékki ngeen ba pare? Dama ne bàyyi ngeer mi kañ lay déglu? Bàyyi ngeer kañ lay déglu? Bàyyi ngeer mi kañ lay déglu? Kañ ngay déglu yow bàyyi ngeer? Bu fekkee yaa nga seetaan xëri, je me présente, mën a xëri, yow kañ ngay déglu? Kañ nga naan tekki rek déglu? Yow amoo xam-xam, noppi woo. Yow lii mooy lan? Tu te prends pour qui? Yow amoo xam-xam, noppi woo, maîtriser woo li ngay wax, noppi woo. Ah, yow yaay kan? Yow bay ngeer, yow bay ngeer yaay kan laa la wax. Sénégal a neex. Man daal waa jeex jàmm, waa jeex jàmm. Xam nga luy seen problème? Dañoo amatul lu ñu wax ci plateau yi, amatuñ lu ñu wax ci plateau yi, amatuñ lu ñu wax. Yow ñu ngi la naan yow xamoo dara ci ëllëg article Pape Matar dina laaj nga bëgg a ruube programme bi, yaakaar ni xew wi doo ko yàq de. Bàyyi nger, xew wi mënoo koo yàq, xew wi doo ko yàq, parce que benn plateau bu nekk, benn émission bu nekk sax ay million la. Xew wi doo ko yàq, moo dan la ci bàyyee, duñ la bàyyi nga yàq xew wi. Amoo loo wax, xamoo dara, liif ne yow mii ku la yaakaar, bu fekkee Baye Ale yow la yaakaar nga yóbbu ko pale, yow demagoo, yow Baye Ale demagul. Yow Baye Ale bu fekkee yow la yaakaar nga layam layameeg moom dem pale, dóor na loxoom ci ëkk, parce que Baye Nguer yow amoo xam-xam, doo déglu. Yow amoo xam-xam, doo déglu. Xanaa boo xamul ci wa zaahiran nga mën a déglu ci wa baati man nag. Ah, wa baati nan sax laa, wa baati nan laa. Dama sonn ci commentaire yi man xëri wa baati nan, wa baati nan. Ay waay, dama ni bu fekkee amoo xam-xam ci wa zaahiran da ngay déglu ci wa baati man na nga def ak coono, dara xamoo ko. Yow mii bu fekkee yow mi, yow Baye Nguer, yow mii nag wuyu ma, yow mii laaj nga ndëppal nag, yow mii laaj nga ndëppal. Da ngeen di dugg ci sujet boo xam ni yéen xamoo leen ci dara, xamoo leen ci dara. Wax a wax ba yeggal, daanu ba xam ne daanu nga nag, bëgg a yàq émission bi, lànk ni doo déglu. Dañ lay bàyyi nga ratatati ratatati ba doyal, ñu teg la ci yoonu siraatal hudaa. Parce que nag boo bëggee dégg dëgg, réew mi fii dara umpeetul, dara umpeetul. Segam ñi nekk ci tuus yi ñoo leen gën a xam li xew, waxuma la ak ñeneen ñi ne ci biir. Làmmiñ mënta lekk ca morom te mu ñoruma ñorul. Dama ni bàyyi ngeen réew mi loterie Congo la. Coow mën naa bari, wax bari, waaye ku ne xam nga kii sa bàyyi. Nan wax la fi ne rek, sëñ bi am nga jàmm, mën a xëri mbaa ngeen yebu la. Dama ni réew mi coow mën naa bari, wax bari, ku ne di layam layame ak di ràkkam ràkkame, ku ne di indi ay xawma programme la, xawma nu mu demee. Dama ne ku ne mën ngaa wax la la neex, def la la saf, waaye ku ne xam nga kii sa bàyyi. Ku wét sa néeg toog xam ni, ku wét sa néeg toog xam ni Baye Sonko képp mooy Baye Sonko. Waaw, moo fi am lu fi kenn amul de, moo fi am lu fi kenn amul, moo fi am lu fi kenn amul. Man musumaa gis politicien wala candidat bu di bëxër ñett nit ña topp ko, ñu ni déeta waay xar yaak bëy yaak nag yi ànd cay lagar-lagar yi. Man musuma koo gis, musuma koo gis. Muse mujje fël ëppi ndongo. Waaw, misaal ma la de, misaalu mujjee xëy ëppi ndongo moo ne nii. Bàyyi Sonko, maanaam Yàllaa ko tànnal boppam, baaxal ko. Gis nga ki Yàlla tànn baaxal ko nag, boo bëggee am jàmm, ah, boo bëggee am jàmm laa la wax de, boo bëggee am jàmm dangay ànd ci li Yàlla dogal. Man Sénégal rek laay gis maanaam léegi Sénégal yi, léegi Sénégal yi 2023 jàpp 2024, ah, dañoo bañ dogalub Yàlla de. Man lii ba pare boo waxee ñoo gën a mën a ngandal bopp fii naan la non, Yàlla baax na, Yàlla baax na, may booy, Yàlla baax na, di la conseil. Te kat gëmuñu ko, gëmuñu Yàlla, ñoom gëmuñu Yàlla, gëmuñu borom siraatal hudaa.
Ba pare ñoom loo wax tolof tolof boo ko amoon tey ñun la non may boo Yàlla baax na, te kat gëmuñu Yàlla. Mais on est dans quel pays? On est dans quel pays? On est dans quel pays? Ah, dama ne Sénégal gii est-ce que doon ko jaay jënd ko mburu toog ndékkee ko? Ah, Sénégal gii est-ce que doon ko jaay jënd ko mburu toog ndékkee ko? Ah, yow ngay woo naar ci guxum soow te yow yoroo sax 1 litre soow. Yow amoo xam-xam. Déjà li ngay wax maîtriser woo ko. Daanu nga ba xam ni daanu nga. Léegi li ngay def mooy saboter le plateau, kenn du dégg layam layami rakkam rakkami. Yow say kàddu yow kenn mënu koo dégg parce que li ngay wax du xam-xam, du téere. Li ngay wax du bible, du Coran. Li ngay wax sa xalaati bopp la, te yow sa xalaati bopp yow ak sama nag yi ci ginnaaw yéen a yami xalaat. Bàyyi nger boo bëggee dégg-dégg yow sax sam xel baaxul de, yow see xalaat baaxul. Parce que nag doomu aadama boo amul xam-xam da ngay déglu. Gis nga nit boo demee ba maanaam xamoo fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Maanaam yoonu jàmm soriwul. Te la matière de communication yaakaar naa doo ko gën a xam wala nga gën koo man ba gën koo man Pape Matar mii toog sa wet di la questionner ngay tontu. Yow loo laaj Pape Matar, Pape Matar tontu na la ko. Waaye yow lu mu la laaj nga bëgg koo ruube yàq ko, ndax lan? Amoo expérience, amoo xam-xam. Gis nga njëkk a juddu, jiitu gaay ci àdduna, jiitu gaay ci langue politique, njëkk a toog gaay ci banc école, taxul nga ëpp expérience gaay yi, taxul nga gën a xam gaay yi lan mooy politique. Dama ni am na politiciens yu ne ci réew mi, président bu fi falu ñoo ko fal, maire bu fi falu ñoo ko fal, te kenn mësu leen a gis télé, kenn mësu leen a dégg ñuy wax ci benn affaire, commentaire ci vidéo sax duñ ko def, te ñoo la ëpp xam-xam. Njiit lu fi falu ñoo ko falu, maire bu fi fal ñoo ko falu. Kon yow tey bu la Yàlla nattoo dimbali la, xam naa ni mosoo am invitation télé moom, xam naa ne yow moom Pape Matar doon was lu àq rek. Pape Matar it kenn du yow, booy was lu àq da ngay was lu àq ci nit kii. Xam nga ne nga doon defal promotion rek muy maamu nii. Yow Pape Matar da doon dimbali rek bëgg gaay gis la. Foo dëkk ci réew mi, ma ne foo nekke ñàkku rab nga so bin wala Bambey foo dëkke astafur laa sax bala maa waa Bambey mere woon merewaat nii la ma waa Joal mere woon te nga sobin ja neen. Yow amoo xam-xam. Déggal ma Baye Gueye, wuy ma, déglu leen Baye Gueye moom fa mu fël, maanaam ñaari dof pilis, ñaari dof pilis la Pape Matar invité. Déglul ma Baye Gueye fi mu fël, ñu ñëwaat.
Waxtaan bi.
Oui.
Mu ne Macky Sall moo tax réew bi dellu ginnaaw. Loolu la wax. Ma koy xamal ne ko Macky Sall moo waral Ousmane Sonko judd boo mën a taxaw di wax.
Yow moom boo ma jige woon ba ma doon ñuus ay yari Dakar. Baye Gueye, yow moom boo ma jige woon Baye Gueye ba ma dul limbaar ay yari Dakar, yar naa gaañu. Yéen lii mooy lan? Lii mooy ban genre débat? Lii mooy ban genre plateau? Yéen xam-xam ak politique da ngeen koo jël teg ne en indi ruube, en indi mboroxe mboroxe fi la buujo. Yéen xëree ngi fi, xëree ngi fi de, xëree ngi fi. Ko fi def sa émission affaire sabotage yooyu, yàq émission ba pare foog dañ ciy génne noonu. Lan demee émission la de. Xëri lay bàyyi ba ngeen dawal ba nekk seen kër di lekk seeni ginaar. Man ne at ci yéen rediffusion bu leen ñu sonal. Lii ngay wax du xam-xam, lii ngay wax du xam-xam. Lan mooy bàyyi aali seen wëy lim fi nekk moo tax Ousmane Sonko juddu? Xoolal ma yi xeeti wax. Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla nag, Sénégal, analysez-vous. Yow plateau bi lan moo fi indi juddu Ousmane Sonko? Déjà amoo respect, problème mu respect am na, parce que Ali Sène ay atam boo ko génnee ci ati Ousmane Sonko mii li ciy des du bari de. Ali Sène ay atam boo ci génnee ati Ousmane Sonko li ciy des du bari. Déjà nga ni nekk bu fi Ali Sène nekk tax Ousmane Sonko juddu ba tal yii. Déjà donc tu as mal communiqué, amoo expérience, yow mënoo communication. Maanaam boo bëggee dégg-dëgg yow sarax nga. Yow ni ma la gisee ni yaay saraxub APR, yaay saraxub APR. Te li ma la mën a dimbalee nag mooy man xëri maytul plateau yi, parce que xam nga lan moo tax man la maytul plateau yi? Parce que tey xëy na yaa ngi wax ci Baye Sonko da lay jig, parce que Baye Sonko moom lu waay mën a wax ci moom ci réew mi pour le moment du mujj fenn. Waaye nag li ma leen bëgg a xamal mooy lu waay di wax Lu waay di wax ci Seydina Ousmane Sonko nanga ko xam, parce que ëllëg du añ du reer, waaye lu jara sédd la. Te man gis naa fi ñoo xamante ni seen ay vidéo 2021 lañ leen toppee ren. Man gis naa fi ay nit ñoo xamante ni ay vidéo 2021 lañ leen toppee ren. Kon ci plateau yii, comme da nga cee nekk te xamoo lu Yàlla di dogal ëllëg, ndax ëllëg du añ du reer, mais lu jara sédd la. Kon boo nekk ci plateau yi, bàyyi géej bàyyi nger, ah, da ngeen di xam seen communication, maanaam limiter seen ay parole, bañ a déborder, bañ a déborder, parce que nag ëllëg du añ du reer, mais lu jara sédd la. Wallaahu ya'lam, kenn xamul tey wala suba kuy nekk ci bopp réew mi. Man de xawma ko, man ump na ma. Waaw, ñoo ngi ñaan nag ak di am yaakaar Baye Ousmane bi nga xamante ni moom la Yàlla baaxal. Ah, sénégalais di nee na ñu ngi ñaan moom mu nekk ci bopp réew. Ñoom daal ñu ngi naan Yàlla naane fonde pale. Boo bëggee dégg-dëgg, sénégalais yaa ngi ñaan Yàlla naane fonde pale. Comme Yàlla def na yow amoo suukar, amoo fonde, dugub sax yoroo ko, da ngay jéem a xam ni ngay waxee, ndax ëllëg du añ du reer, mais lu jara sedd la. Man gis naa fi ay gars yoo xamante ne ay vidéo yi 2021, 2019 moom la leen bàyyi juge convoqué. Kon nag nekk ci plateau yi di wax lu la neex, di dépasser koo xam ne un jour viendra, histoire aussi retiendra, ñu convoqué la fii wala ñu waxal la fii lii, nga naan waaw dan maa tooñ nangam sangam sa, alors que yaa tooñ sa bopp. Sa plateau bi yoonu juddu Ousmane Sonko nekku ci. Waaw, boo déggee nag ma naan la maytul plateau yi, dangaa war a maytu plateau yi, ndax lu ko maytu ci ŋaam ngay fanaan. Yow moom boo bëggee dégg-dëgg, yow moom ab sarax nga, ndax li ngay wax du xam-xam, du téere, du bible, du zaahir, du baatin. Yow kenn xamul looy wax, waxi dof rek ngay wax, waxi dof ngay wax, yow ak Baye Nguer mii. Li am ba am nag mooy bu fekkee li xew ci réew mi da leen a naqadi, je m'exprime, bu fekkee li xew ci réew mi da leen a naqadi ba naqadi leen, kenkaayir yi day jaay malaajo, day jaay poson, day posonu jinax sax baax na, xeebuñu ko ñun. Yow jëlal posonu jinax rek, laalal posonu jinax, caddi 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 ba ne tagaj. Waaw, li xew ci réew mi ku mu naqadi rek, sa bakkan bii boo ko mënee màtt nga màtt ko. Li yàllay dogal dogal na ko ba pare. Yàlla suñu borom moo tànnal boppam Seydina Ousmane Sonko. Waaye dama ne bu leen ci def virgule, bu leen ci def virgule, nga seen wax ju bari ji, seen coow lu bari lii, barke yawmal xuloojul basar laa lay wax nii, defet dong ngeen ciy jëlee. Ndax 2019 à nos jours, je m'exprime, 2019 à nos jours, amul leen benn ndam ci ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sonko. Man de gisuma ko, man gisuma ndam li, parce que koo xam ne saa yoo léewtoog moom mu buddi la dóor ci suuf, te nag jom amoo ko. Ndax yow boo amoon jom nag, wax dëgg Yàlla, coowal Baye Sonko doo ci dugg, parce que yow sa niveau soriwul. Yow ñun ñi nga war a waxal, ñun comédien yii nga xam ne dañuy lalax lalax di làkkam làkkami, ñun nga war a waxal. Yow booy conseil man ngay conseil, man xëri ndegam ëpp ma la xam-xam sax. Yow mii de barki yow man xuloo jël basar, buñ toogoon ci plateau damay ragal maanaam nga daal di fob say bagage dem. Ndax man xam naa ni ci nit, man xam naa ci nit di nga woo nit di waxtaan ak moom. Gis nga àdduna ki la ci ëpp xam-xam moo ki mooy ki gën a nangoo déglu. Nga ki la gën a déglu ci àdduna moo la ëpp xam-xam. Àdduna ki la gën a toog di déglu moo la ëpp xam-xam. Xanaa xamoo tubaab li mu gën a ragal ci àdduna mooy la silence. Silence. Tubaab problème am yépp loolu la, problème am yépp silence la, maanaam noppi. Tubaab mën naa xëy di la menacer, di def lu ko neex, fekk yaa ngi koy tontu garaaw. Waaye boo nee pat, moom dina jéem a xalaat xam kii lan moo tax mu ne pat. Kon benn instant nit ki buñ la invité ci plateau yi, maanaam sujet bu mel nii, amoo ci niveau, amoo ci xam-xam, danga naan teg, parce que da ngay tollument boo xamante ne sam xel day verrouillé wu, vous êtes bloqué. Léegi da ngeen di déglu Pape Matar mu teg leen ci yoonu siraatal huda, ah, ngeen débloqué wu, mën a développé ci sujet bi. Waaye sam xel tëju, ah, te nangu woo déglu, daal di doon ab dof plus nag. Beneen bi ci topp nag mooy wuy ma sa vidéo bii nga def Baye Gueye ak Baye Nguer, da ngeen koy jéem a jël yóbbu ko hôpital Fann. Vidéo bi ngeen tegal ko médecin yi. Sàllaaw, yaakaar naa médecin yi buñ seetaanee vidéo bi, donte que 3 fan la, di ngeen ko tëdd foofu. Ba pare benn bi ci topp mooy ñu laaj dabbo ay pikiir ngeen. Yéen ñaar ñii jar na ngeen jël ay wàdd pen nag. Yéen ñaar ñi seen bopp yi dem na de. Dama ni li leen sa waay wax am na de. Bu robinet amee foofu, nee naa leen ba tay seen plateau yi, Walf ak seen TV ak TFM ak bu mu ci mën a doon rek, da leen noq ko def ay robinet ci biir plateau yi. Lan la? Mais amul complexe, di leen def ay robinet ci biir plateau yi wala ay fontaine sax, parce que nag lii nii mën naa indi cardiaque.
Te sapeur day sori, sapeur pompier wax dëgg Yàlla dañuy liggéey guddeeg bëccëg, dañuy xaw a sonn nag. Parfois les premiers soins ngeen mën koo def yéen journalistes yi, dee leen wutaale glace di ko dugal ci plateau yi wala ngeen wut robinet. Yenn xol yi bu ñu jógee tàng di bax di fuur, ngeen robinet bi nag bu mu doon ndox mii de bu mu doon ndox asib asib, robinet bi ndoxum asib lay doon, ndoxum asib. Ku saxal tàng ngeen xel ko kaasu asib mu dem yomal xuloo jël basar. Neen def ak coono, am ngeen jàmm, mbaa ngeen yebu leen, dem leen ngeen jàngi politique, dem leen ngeen jàngi politique. Àdduna Yàllaa ko moom de. Li ngeen di wax du xam-xam, du jaayir, du baatin, waxi dof la. Parce que amoo xam-xam, nangu woo déglu, yaakaar ne nit ñi ñaari journalistes yi ngeen bëgg a taqal ni ñun Sénégal dañoo ngëpp journalistes yi nii suñu loxo. Xam nañ ñi capable, xam nañ ñi coupable, xam nañ ñi am talent, xam nañ ñi amul talent, xam nañ tamit ñiy wax ndax seen poos, xam nañ ni ñi fi nekkal askan wi, xam nañ leen de. Kon waroo toog ci plateau bi fii naan koy pa yow lan moo tax buñ tuddee Ousmane Sonko ngay mer. Déedéet, demewul noonu de, dangaa dugg ci loo xamul. Beneen bi ci topp mooy tudd Ousmane Sonko lu ci ngañ yoo lu ci yoonu journaliste yi ba ñuy mer, lan lañ ciy mer? Meruñu ci de, c'est parce que fi nga bëgg a dugal sa waay ci boppam moo dul duggukaay, doo ko jaxaseeg askan wi, déedéet. La population est déjà comprendre, c'est très longue date, loolu yàgg na. Dama nga nafari wuy ma seen koñ bu amee silabeer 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 bu ko bul amul complexe bu rus, bàyyi mataar ak bàyyi nger, jënd leen silabeer, 300 rek lay jar. Na ngeen def ak coono, taataa tàpp tootoo tootoo tàpp taataa, yooyu yëpp mën ngeen cee delluwaat, garaawul.